Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Réewum Sénégal daal dinay màggal démb ki samedi bi 66 édition wu fête de l'indépendance bi nga xamante ni daa ren ji nag ñu ngi ko amale ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ci teewaayu njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk gouvernement bu Sénégal. Mbokk yi nag, mu nekk daal nag ab événement bu nga xamante ni daal daanaka sax événement bu jaar yoon itam nag lañ fa daal nemmeeku nag daal mbokk yi, gën nañoo itam sax nemmeeku nag la nga xamante ni moom di mbirum soppi itam nag fa nga xamante ni fa lañ koy defee. Waaye daal nag mbokk yi daal Thiès kaay daal dinay réussir nag la nga xamante ni moom moo di organisation boobee ne mu nekk daal nag mbokk yi ab défilé bu nga xamante ni civil yeeg militaires yi itam nag ñëpp daal mbokk yi daal di ñoo teewee la nga xamante ni moom moo di démonstration itam nag yooyee nga xamante ni amal nañ ko ci kanamu njiitu réew mi moom président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye itam tamit daal nag mbokk yi nag itam la nga xamante ni moo di thème bi laay nag nekk nag lu am solo mu daal nag suñu force de défense et de sécurité nga xam daal nag mbokk yi nag ñoom itam sax daal nañ leen itam nag ràññee bu baax a baax nag dina leen cër ci nag la nga xamante ni moom moo di Jeux olympiques yi nga xamante ni war naa am fii ci diwaanu Sénégal atum 2026 bii nii. Waaye itam nag moom njiitu réew mi dana ñëwaat bu baax a baax nag mbokk yi nag ci mbirum réew mi itam nag ay fànn yu bëree bëri itam nag moom njiitu réew mi daal di ci àddu baax a baax. Gannaaw saa itam nag ba mu nag jaajëfali nag ña nga xamante ni daal tey jii nii mbokk yi ba nit ñi di nelaw itam nag ci seen kër daal nag ñoom ñu ngi aar kaaraange askan wi mu daal mbokk yi suñu force de défense et de sécurité yoo xam daal nag mbokk yi nag ci bànqaas yëpp daal moom njiitu réew mi daal na leen jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi tamit rek ci fête boobu rek lañ desee nag amoon foofee nekk ci diwaanu Thiès kaay. Waaye tamit nag sax ay diir ñu ko doon waajal nag foofee nekk ci diwaanu Thiès kaay dem tax sax daal mbokk yi Thiès sax soppi woon nag la nga xamante ni moom moo di xar kanam bi défilé bi jeexee nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di Babacar Diop itam nag ñëwaat bu baax a baax itam nag mbokk yi daal ci li nga xamante ni daal moom moo di nag taxawaay bu am solo bu nga xamante ni tey jii Thiès waaye am nañ ko ba réussite bi itam nag daal di ñëw. Babacar Diop nag jàpp ni itam daal nag liggéey bi léegi lay soog a commencé nag daal nag mbokk yi doon desa défilé bi tax na itam daal mbokk yi nag ñu itam nag soppi xar kanam Thiès kaay daal. Waaye nag li mu jàpp rek moo daal tey jii Thiès waay yu bëree bëri ñoom ñoo itam nag war a maintenir ca la nga xamante ni nag moom moo di élan bi ba lëkk bi daal mbokk yi ñu mën a ràññee dëkk bi di Thiès kaay itam nag ci rang yu njëkk yi fii ci diwaanu Sénégal itam nag mbokk yi sax ci taxawaayu itam nag défilé boobu daal ay kilifa itam nag daal di àdduna ci itam anam bi nga xamante ni mbokk yi noonu la itam nag défilé bi déroulé. Bokk na ci nag itam kii di responsable Pastef bu commune bu Thiès Ouest nag di Adama Fall itam nag moom sax ñëwaat na bu baax a baax ci itam nag initiative bu am solo bu nga xamante ni daal nag njiitu réew mi jël na ko nag ngir itam sax mbokk yi délocaliser nag lii di défilé bi nag fii ci diwaanu Thiès kaay. Moom nag li mu jàpp daal moo di nag li daal histoire itam daf koy daal di bind ndax nag moom njiitu réew mi sax nag ci discours am ñëwaat na itam nag bu baax a baax nag itam mbokk yi dayoo bi nga xamante nag Thiès toll na ko ci biir Sénégal itam nag Thiès daal nekk nag ab dëkk bu nga xamante ne daal mbokk yi dëkk bañkat la. Waaye tamit nag initiative yi nga xamante ne nag tey saa yi permettre na daal ba itam Thiès daal mën a fexe daal ba dajale ay doomam yu nga xamante ne nag mbokk yi ñoo nekk ci biir itam Thiès kaay. Waaye tamit nag réussite bi nga xamante ni daal événement bi réussite na ko nag moom Adama Fall jàpp ni nag loolee sax dina permettre ëllëg ci biir daal yeneen ci ay dëkk yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi nag bëgg na nag mën a organiser la nga xamante ni moom moo di défilé 4 avril bii nii. Mbokk yi itam nag ba tey rek itam ci li nga xamante ni moo di défilé 4 avril bii nag, waaye itam wax daal nag mbokk yi ci ab jéye ju nga xamante ni daf ci daal di am foofee ne ci diwaanu Sédhiou, ndax daal nag ci veille bi daal nag mbokk yi foofee ne ci diwaanu Sédhiou daal daanaka sax neen daal 75 nit itam nag ñoom ñoo itam nag daal di lakk nag ci ab benn daje bu nga xamante ni daal nag mbokk yi sax daal neen nag ñooñu dañoo teewoon nag lii di itam flambeau ay nit ñu bëree bëri nag daal dina itam nag lakk-lakk boobee nag mbokk yi sax buñ sukkandikoo nag ci xibaar daal nag mbokk yi sax moo daal itam nag tasaaroo nag ba itam nag nit ñu bëri bëri jëlee ci ay gaañu gaañu mu di nag 75 ay nit yoo xam ne daal nag mbokk yi sax ñoom ñëpp daal yóbbu nañ leen nag fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital régional bu Thierno Ahmadou Tidiane Ba bu Sédhiou ngir nag saytu la nga xamante ni moom moo di seen wérgu yaram. Mbokk yi tamit beneen jiyee bu nga xamante ni am na mu daal ab l'accident bu méttee métti itam nag bu daal di am nag démb ci ngoon sax foofee ne ca diwaanu Goudiry, ñetti nit nag daal nañuy ñàkk seen bakkan, ñaari nit itam nag jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Li xibaar yi xam le itam daal nag moom nag benn auto particulier itam nag moom moo daal daje nag ak la nga xamante ni moom moo di benn moto tricycle bu nga xamante ni daal nag juróom-ñeent nit itam na yàlla la daal di yeboon. Moom mi nga xamante ni nag sax moo doon dawal nag la nga xamante ni moom moo di particulier bi daal nag moo daal di itam nag ñàkk bakkanam ak ñaari nit yu nga xamante ni daal mbokk yi sax ñu ngi itam yéegoon ci lii di tricycle boobee ne.
Ñoom ñi itam nag ñàkk seen bakkan daal nag yóbbu nañ seen néew itam nag fa la nga xamante nag moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu leen gën a jege. Ibbi nañu ab lanki itam nag mbokk yi sax ngir xam dëgg-dëgg mbokk yi lan moo sabab itam la nga xamante ni moom moo di accident boobee ne mbokk yi. Ñu itam rek àddu nag ci ay kàddu ya nga xamante ni moom Mansour Faye nag daan na ko yëkkati ca la nga xamante ni nag moom moo di défilé bi ñu doon itam nag màggal démb foofee ne ca diwaanu Saint-Louis. Moom itam saa itam nag comme ni ko Thiès kay nag defee daal nag jàpp nañ sax daal atum 2027 daal Saint-Louis itam nag bëgg na daal nag organiser nag la nga xamante ni moom moo di défilé 4 avril bii nii. Loolu lépp itam daal nag mu ko daal itam sax ngir gën a nag revaloriser la nga xamante ni moom moo di yenn ci ay dëkk dëkkaat yu nga xamante ni ñu ngi fii nii ci diwaanu Sénégal. Waaye itam nag mbokk yi nag àddu itam nag ci beneen mbir wax daal ca la nga xamante ni moo ngi daal mbokk yi ab lakk-lakk bu méttee métti boo xamante ni daal am na ci itam nag bésub 3 fan ci weeru avril foofee ne ci itam nag Sourayel, di itam nag ab village bu nga xamante ni mu ngi foofee ni ci commune bu Kéréwan ci itam nag diwaanu Médina Yoro Foulah. Daanaka sax ay kër yu bëree bëri itam nag mbokk yi sax daal di lor nag ca la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne nga xam ne sax nag mbokk yi ba daal mën na ko ñu itam xam daal dëgg-dëgg lan moo ko daal di sabab. Donte saa itam nag kenn ñàkk ci bakkanam daal nag mbokk yi daal neen sax lépp lu nga xamante ni nag ay jumtukaay la woon nag itam daal dinay ànd ak la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne di itam nag xaaran daal mbokk yi nag ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo ko daal di sabab. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bési mbokk yi. Nees tuut ñoo ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey démb itam nag ni ma leen ko junjee woon moo di benn xale bu góor bu faatu te ñu door ko brique. Waaye nag mbokk yi ca koñ boobu amee daal kii di wax ni daan na itam nag wax ay doléances yu bëree bëri yu nga xamante ni ci seen gox goxaat yooyu la xew mbokk yi. Moo dama leen bàyyi ngeen teewlu ko.
Bon, affaire moom pour dire vrai, damaa toog fi rek de démb ba ay côté 10 heures bi ma génnee ci lañ ma yëgal ne dafa am crime. Bi ma ko waxee nag après am na ñoo xamante ne jot naa leen woo jéem see wut ay information, mais d'après que li ma liir ci journaux yi dafa amoon fii jàppante ci benn baar bu nekk fii ci ginnaaw fa la mbir yi de démarré quoi. Di wax rek ki nga xam ne ñàkk na fi bakkanam, yàlla na ko Yàlla yërëm xaree ko aljana daal.
Ah, kon ci baar la affaire bi amee.
Waaw, loolu nag laa liir ci journaux yi, ndax bi affaire amee de dew ma fa carrément, ndax boor boobu ci baar bi du sama fréquentation quoi. Léegi nag bi nit ñi waxee ci guddi gi jotoon naa ay écho, mais ci guddi gi nag ci laa liir ci Seneweb après ñu ne ci fii la amee.
Ci baar bi.
Ci baar bi, waaw.
D'accord, par rapport ak baar bi, baar bu ñëw ba ci biir koñ. Mu mel ni loolu insécurité foofu la commencé aussi, baar boo xam ne dafa ñëw ba ci biir koñ, ba jege kër yi ci dëkk boo xamante ni ay xale ñu ngi fa, ay mag ñu ngi fa.
Dëgg la.
Tey boo xoolee insécurité tamit commencé na foofu ci baar bi.
Waaw, loolu moom guy gi da ngaa fekk ñu jooy ko jooy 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 ba amatuñu fuñ ko jooyee ñu noppi. Da ngay seet guy gi baar boo xamante ne bàyyi na dëkk yëpp ci Dakar ku ñëw ba fii te baar bi li Yàlla xam doy na. Insécurité bi, xale yi ñi daawul sax mandi léegi dañ fay dugg di mandi, am ci ñoo xam ne tamit dañuy jug di fa jaay seen bopp. Da ngay xool guy gi nit jógee ba Pikine romb fu ne ku ñëw ba fii. Lamit autorité tamit ñoo ngi leen di ñaan nañ ñu dimbali ci baar bi. Baar bi fii du palaasam. Cité Tawfekh ay sinistré yoo xamante ne seen doole demeewul noonu lañ fi boole. Léegi nag ni nit boo ko indee fenn da nga koy mettre ci condition yu baax, mais que baar bi wax fa dëgg Yàlla buñ sañoon dinañ ko fi jëlee ndax amuluñu benn njëriñ. Ah, suñu doom yaa ngi yàqu, suñu frère yaa ngi yàqu vraiment daal. Bu ñu sañoon daal ñu dimbali ñu ci baar bi quoi, ndax fii moom du palaasam.
D'accord, dinaa ñëwaat ci baar bi. Ku mel ni Pokola Balde. Tey yaayam gaañu. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xaare ko àjjana. Mu nekk mbër bu am carrière. Tey à chaque fois dañu koy dégg ci yenn yi, tey nga dégg ko lii, suba nga dégg ko fële. Tey boo amoon benn message wala benn conseil boo xamante ni di nga ko jox Pokola, wala noo jàngatee mbiri Pokola?
Ah, man nag xam nga mbiru Pokola Balde ma wax ci daf may tiis lool, ndax man sama xarit yi ki may àndal xam lu ñu ma wax: yow Pokola mi loo gis ci moom? Mais xam nga lan la, Pokola jàmbaar la. Man personnellement Pokola dama koy faral ak ku munti bëreel, man Pokola dama koy faral. Léegi nag nit ku nekk aussi de di nga am sa nature boo xamante ne sa yi ngay def yoo xamante ne doo bëgg mu fees. Mais daal Pokola daal su ma amoon li ma koy conseillé, dama koy ñaan rek moytu fréquentation yi, ndax ki ñu ko bëgg, ki yaakaar ci moom dafa bëri lool. Bu dul dara sax mu ñu xool si ndem si Yàlla si quoi, ni mu sonnee woon ci moom ak Kumba Balde, ke Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko aljana firdawsi quoi.
Par rapport ak carrière am, ndax jàpp nga ni tey yi ñu koy dégg nii du xaw a yàq carrière am?
Ah, en tout cas daal xam naa Dëgg la, dëgg la.
ci un sportif quoi, en fait dañuy waxtaan. Ci un sportif. Tey buñ koy dégg ci yenn yi tey fii gannaaw suba lee, coow yu bari ci ndaw loo xam ne bëgg na carrière làmb.
Ah, di boor boobu moom damay ñaan Yàlla rek. Boor boobu moom dañuy ñaan Yàlla rek, ku ci mel ne ay Jules Balde, ñu gën a waxtaan ak Ak waa ay ñoom Jacob, ñoom Ama, ñu gën a waxtaan ak Pokola, ndax ndaw la boo xamante ne dafa am avenir, te am na ay kilifa yoo xamante ne ci réew mi Pokola kese la ñuy supporté, supporté ñu Balla Gaye, supporté ñu Modou Lo, Pokola kese la ñuy supporté.
Waaw, ñoom Jacob.
Léegi nag moom ñoo ngi koy ñaan rek na gën a xoolaat entourage am rek. Waaw, ndax la làmb aussi dafa yaakaar ci moom quoi.
Ñun nemmeeku léegi Sénégal benn jeunesse boo xamante ni daanaka la majeure partie dañu gis benn jeunesse boo xamante ni xàmmeetuñ ko Sénégal. Lan nga jàpp ni moo waral souvent jeunes yi di am yenn comportement yi, mag rey na rakam, jabar rey na rakam, jëkkër rey na jabaram? Par rapport ak da nga jàpp ni yi ñuy utiliser wala lan la?
Non, man damaa jàpp ne référence lañ amatul rek quoi, référence. Xam nga tey jii boo nekkee ci kër, nga am ñoo xamante ne xam nga li gën a bon mooy jeune nga am liberté, liberté bu ëpp baaxul. Nga nekk ci kër, faale woo kenn, lijjanti woo kenn. Ah, te tey jii aussi ñoo ngi ñaan tamit état mu dimbali ñu ci yenn affaires yi, parce que soo waxee ñu ne la non, booy dañuy jaay lii, booy dañuy jaay lii, loolu fu muy jaar ba egg si fii. Dañu si dimbali quoi, parce que ko drogue yi aussi wax fa dëgg Yàlla.
Yàq ndaw yi.
Waaw, dafa yàq ndaw yi trop trop trop. Te di ñaan Yàlla daal li fi li liy am ci Cité Tawfekh, parce que su ma juumul aussi daaw xaw ma daawaat jéeg kër gee ngay seen rey nañ fa nit, benn jeune boo xamante ne.
Ah bon?
Ku baax la woon, amul woon benn problème, demoon fi Tivaouane Peulh, coow ñu ah fa la perte woon kii bakkanam, ñi ñëwaat def fi dëj. Coono boo xamante ne ci jeune boo xamante ne seen waa kër dañ kaa yaakaaroon, muy papa mu nekkoon ni ku baax. Ke Yàlla na ko Yàlla moom it yërëm te xare ko aljana.
Ah, moom tamit Moom tamit crime la woon daaw.
Firdawsi. Daaw fii te Tivaouane Peulh. Léegi daal oo fa dëgg Yàlla daal ñun bu ñu amee li ñuy jooy mooy état daf ñu indi Cité Tawfekh ba pare bàyyi ñu fi, fàtte ñu fi. Su ma juumul 2018 xaw ma 17 la fi benn autorité mosoon a ñëw, muy madame Mimi Touré, que jamono jooju noonu moom moo nekkoon premier ministre. Mais boobu ba tey amaatul benn autorité bu ñëwaat Cité Tawfekh. Dañoo bàyyi ak suñu bopp, amuñu poste de santé, ah, amuñu brigade, amuñu dara. Bi brigade bi fi nekk mooy brigade bu ñàgg bi. Ñoom aussi ay jàmbaar lañ, mais xam naa ne que moyens yi demeewul noonu quoi, parce que boo bëggee li commencé croisement ñàgg ba presque ñàgg Pël Lac Rose yëpp nga couvrir ko, te Cité Tawfekh rek moom déjà à lui seul 1000 logements la, bokkut ak yoo xamante ne dañoo taxaloo ci cité bi yëpp, ki ñëw di fréquenter cité bi aussi. Ñoo ngi ñaan état aussi mu dimbali ñu ci poste de santé. Feebar faju biir Cité Tawfekh problème bu mag a mag la fi, parce que boo feebaree doo am foo fajoo. À poste de santé bu ñàgg moom moo fi nekk. Te crime bi aussi bi mu fi amee, ci li ma jot a dégg, jàpp nañ ko booy bi jéem ko yóbbu ci kiiwu ñàgg bi, mais ñu ñoom aussi dañ kaa référé Sangalkam. Problème bi mooy dëkk bu toll ni ñàgg war naa am hôpital boo xamante ne duñ fi nekk di transférer kenn Rufisque wala Sangalkam aussi. Loolu aussi état ku ñoo ngi ñaan mu dimbali ci quoi.
Mais crime bi en fait comme dañu doon xeex ci seen biir wala ay nit yu màndi la rek doon jàppante?
Foofu nag moom jote naa fa am tuut information, ndax foofu boor boobu moom dégg naa ne dañ doon coow, mais aw ma ci loo xamante ne aussi daf maa leer, ndax nekkuma fa woon tey ñi fa nekkoon aussi gisaguma ci kenn boobu ba tey. Ci journaux yi daal laa jot a liir ne coow dafa amoon ci biir, après ñu arrangé génn ay dóor bi rek am ci. Loolu daal laa si jot a kii quoi dégg.
D'accord, bi loolu amee, par rapport ak yéen waa dëkk bi, yan réaction ngeen ci am ak yan décision ngeen jël? Parce que am na ci loo xamante ni, je pense que ni nit ki moo koy jëlal boppam, ginnaaw bu ci amee ndigalu yoon. Actuellement, yan décision ngeen jël par rapport ak yéen ñi dëkk ak baar bi?
Guy gi, boo bëggee dégg-dëgg, instant yi nii ñun dañoo ànd ak tiis ak njàqare, ndax du benn du ñaar lu xeetoog baar bi jéem nañ kaa xeex ba sonn, mais de ay quelque temps dañ koy tëj, même pas 2-3 mois mu ubbiwaat. Guy gi, da ngay bëgguma tudd dëkk di tooñ, mais am na ñoo xamante ne dañuy jógee ba ay Nigéria, ñii ay Côte d'Ivoire, ku ñëw fii ci baar bi di jaay seen bopp. Guy gi, ñun état daf ñoo indi fii ba pare bàyyi ñoo suñu bopp. Te nag bu ñu sañoon aussi ñu dimbali ñu jëlee fi baar bi. Baar bi amul ñu njëriñ. Guy gi, ñun nan naanuñu de, demuñ ci kuy jaay boppam. Guy gi, nañ ñu dimbali. Ñun dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne yoon la, mënoo fee nekk di fajal aussi sa bopp. Boo fajalee sa bopp, bu yoon ñëwee sa kaw lay dal, ñu jàppale yóbbu ko mandat dépôt. Léegi nag balaa loolu yëpp du ci am, nañ ñu fi jëleel baar bi. Baar bi soxluñ ko. Xam nga ñun instant yii nii population Cité Tawfekh li ñu soxla mooy poste de santé, feebar faju. Des fois guy gi am na ñoo xamante ne dañuy matu, mais ci balaa ñuy egg poste de santé bu ñàgg bi, dañuy am doom ci yoon bi, barke alxuraanu karim. Am na si ñoo xamante ne guddi asma da leen di daaneel, buñ jógee cité bi balaa ñuy egg ñàgg ñàkk seen bakkan. Waa poste de santé ñàgg ay jàmbaar lañ, mais li ñu leen bëgg a sëf ci population attanuñ ko. Brigade bi aussi liñ ko bëgg a sëf ci population attanu ko. Nit ñi, macha Allah, guy gi fii cité bi li fi yeewu, boo xoolee, est-ce que matul ay 15 000 personnes, 15 000 personnes, plus de 1000 logements.
Parce que boo xoolee ba ci yaa ngi wax ci wàllu crime bi, daanaka ñàkk moyen moo tax hôpital bi jël ko évacuer ko.
Effectivement, parce que boo tey jii Cité Tawfekh boo xamante ne depuis 2013 ñu ngi fii, bu ñu amoon poste de santé, même buy dee aussi dinañ ko mën a maintenir lu yàgg sax, nga xam ne crime du fi am. Mais tey jii nii lay seet sax bu la daggee balaa ngaa egg fi ñu lay fajee, soo moytuwul da ngay wàcc liggéey.
Mais sànq yaa ngi wax lu am solo par rapport ak nekkinu baar. Man bu passé sàngara seeg yooyu, tey ndax jàppoon ni tey jigéen ñi ci nekk di jaay seen bopp, loolu mënul dem ba influencer tey ndaw yi nga xamante ni ñoo dëkk ci koñ bi aussi? Parce que loolu tamit vraiment ku ne xam na ni góor góor rek la mën a doon, nit nit rek la mën a doon.
Dëgg la.
Te am na foo xam ne boo fa tolloo dootoo amati maîtrise ci sa bopp tey.
Dëgg la.
Ndax jàppoon ni loolu noonu mënul dem ba influencer ndaw yi wala sax borom kër yi ci seen biir kër ah?
Non mais ah, xam nga guy gi baar bi moom, baar bi am na benn jour daa fu ma jógee, ma romb ci côté baar bi ay 23 heures, mais ni ma génne noonu di dawal di romb baar bi, ci jékki-jékki baar bi daa am koo xamante ne daa jëlee traversé daw. Léegi man su ma amuloon réflexe dama koy laal. Te li nga xam ne tey jii loolu boo ko laalee, duñu xool ne que ci baar la génnee wala ci jumaa la génnee, duñ ci xool loolu yëpp, dañ lay jàpp yóbbu tëj. Ak autorité yi nekk ñàgg, ñoo ngi leen di ñaan, en commençant par même ministre des forces armées, mais fii la dëkk Lac Rose fii, ñoo ngi koy ñaan mu ñëw wàcc ci biir Cité Tawfekh, mu xool li fi am, mu xool li fi am, ndax Yàlla aussi moom la fi teg mu nekk ci gouvernement bi. Ñoo ngi koy ñaan moom it mu ñëw, appel buñ koy lancé la, ñoo ngi koy ñaan moom it mu ñëw xool Cité Tawfekh li fi am, insécurité bu fi am. Guy gi, Cité Tawfekh, 21 heures wala 22 heures bu la fekkee ci mbedd yi doo dox de, da ngay daw, da ngay daw yëxët, parce que ñi ñuy da ngay génn gis ne noo diw agressé nañ ko, te pourtant ñu koy def dëkkuñ fi. Ñu koy def ñi nga xam ne ñooy def agression yi nekkuñu doomu cité bi ñooy agressé.
Mais est-ce que
Mais ñoom it doomu cité bi la ñuy fréquenté.
Mais est-ce que démarche yi nga xam ne aussi tamit war na ci wàllu administratif, yéen a ngi koy def?
Ah mais guy gi nekku nekk boo jàqee fi nga amee yaakaar kese ngay dem mooy ci brigade bi. Sànq waxoon naa ko ci samay biir wax, brigade bi ay jàmbaar lañu, heure boo leen woowee dañuy ñëw, mais effectif bi moo demeewul noonu.
Ñoo ngi ñaan aussi état mu gën fee yokk effectif, mbala ñu indil ñu fii poste de police mbala beneen brigade fii cité, parce que cité bi soxla na ko. Ñàgg dëkk bu calme la boo xamante ne amul benn problème. Mais tey jii da ngay wax ak nit moom mu ne la ñun bi ñu fi nekkee ñàgg ba tey musul am agression, mais yéen waa cité bi bi ngeen ñëwee ci la commencé. Mais guy gi ko dëgg neexul. Guy gi ñun lu ñu waxal ñun la. Wax dëgg Yàlla, parce que ñàgg li amu fi woon. Xam nga tey jii boo jëlee population bu jugee Géejawaay, Yëmbal, Pikine, Boune, Caaroy, Malika, nga dajale ñëpp. Parce que lan fi ñu nekkoon kër yi daa am ndox. Nga ñëw nga indi leen fi, jikko yi bokkul. Ñun guy gi 2013 ba 2017 jàpp 2018 ci jàmm salaam lañ nekkoon. Lu commencé nag 2018, fin 2018 jëm 26 moom affaire yi dafa doy waar.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko dégloondoo rek. Waaye daal ab gox moom bu ñu amee luñ ci war itam nag jubbanti daal, mbokk yi, nii la rek da ngay dénoncé ngir ëllëg bi daal kilifa yi mën koo déglu itam nag jël ci ay matukaay, mbokk yi. Waaye daal xam ngeen daal ak fu waay nekk rek, nit ku ne sàmm nga fa nga dëkk. Boo gisee lu la neexul daal na nga ko alerté, bu ko defee nag kilifa yi mën ñoo itam nag jàppale bu baax a baax. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante. Li moo nekkoon tey rek la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse, seen fait divers du jour. Xam naa nag motivation bi itam nag dina ñëw suba, mbokk yi. Waaye daal nag ndokkeel ñëpp nag ci fête de l'indépendance bi nga xamante ni moom mooy itam nag daal di itam nag am foofee ne ci diwaanu Thiès kaay ci taxawaayu kilifa yi. Waaye tamit nag mbokk yi nag ci itam feetu Pâques itam nag ñu nekk daal, ndokkeel ñëpp tamit. Ah waaw, ñiy joxe ngalax ak taarkalla. Xam nga man démb moom dama xëy liggéey nekk ci terrain bi daal wàcc rek, ndeysaan sama waa kër ne ma daal am na ko fi andi ngalax gu bëree bëri, ñu naan ko jaada Clarisse. Ma ne ko ah, ngalax bi de xam naa ne Ama Thiam moom bu ko yëgee dina ñëw lekk si, waaye xam naa ne du ma ko ci may, ndax ngalax bi moom xam naa ne mën naa may ngalax yëpp, waaye ngalaxu jaada Clarisse moom du ma ko may, ndax ngalax la boo xam ne daanaka rek une semaine lay am ci man. Waaw kay, waaw léegi nag ñi bëgg ma may leen ci nag, incha Allah rabbi bu ñu commentaire mën naa leen ko envoyé. Waaw, ba ci waa diaspora bi sax, xam naa ne waa Brésil moom mën naa ko itam nag dugal ci GP bi rek, ñoom Oustaz Banu Diop ñoom itam nag ñu barkeelu, ndax gàllaxu jaata Clarisse moom xam naa ni macha Allah. Mbokk yi, mu ngi noonu, fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar leen bu baax a baax. Nuyu yaayu émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Maodo Mbaye, di ko ziar bu wér. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia, ñu ngi ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar bu wér, moom ak waa Brésil yëpp, nuyu leen, ziar leen bu baax a baax. Nuyu naa itam nag Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam nag Ali Thiam, maa ngi lay ziar bu wér. Nuyu naa itam nag bu baax a baax, macha Allah, Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall, sama xarit, sama soppe. Alaaj Ibrahima Gueye nag moom sama xarit la loolu moom, ndeysaan, moom wane na ko, jëfe na ko, ndeysaan, ku baax la, ndeysaan. Bis bu ne bu ñu waxee kat mu ñuy jéem a itam nag dimbali ci ay itam kàddu yu rafet, di ñu itam nag ñaax, macha Allah. Moom kon di ko nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di ko ziar bu baax, macha Allah, moom itam nag ah nii itam bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu tamit itam nag bu baax a baax, macha Allah, Jaara Clarisse borom ngalax bi, maa ngi koy nuyu bu wér. Kevin Massé, ndeysaan, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Aminata Diop Paris, maa ngi koy ziar. Salamata Dia moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye tamit nag Xaaji Moussa Dia ca Kidira, maa ngi lay ziar bu wér yow itam nag. Nekki noonu tamit nag nuyu bu baax a baax Dia Barcelona, moom itam Ibrahima Mbodj, maa ngi lay ziar. Laas borom Marseille, ah Ndiasse Meng, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Moussa Diop numéro 1, numéro 2, njabootu Adja Wuri Fofana, ñoom itam nag ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi. Waaye tamit nag yaay Fatou Mbaye moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Aliou Tall moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi. Ak daal fu waay nekk rek ci biir réew mi daal, xam ne nga daal ku lim doo jum ndax du matal, mbokk yi. Ah, Alaaj Modou Soumaré, Valérine Diatta ak Adeline Diatta, ñoom itam nag maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Xuna Chiru, maa ngi lay ziar bu wér yow itam nag. Soxna Aminata Dieng, yéen ñëpp daal mbokk yi, jox naa leen seen wàccuwaay, macha Allah, am mbégte kontaante. Li moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers. Ah, di jégalu nag bu baax a baax ci baat bi taay nag, xam ngeen dañuy itam nag forcé, waaye xam nga rek yaram bi mooy xaw a sant ja tuuti, macha Allah, waaye sant Yàlla, macha Allah, mbokk yi. Kon nag am nañu mbégte kontaan, di ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, mbokk yi. Ba suba ak jàmm, incha Allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.